Bañ ci tegaate ay 2 fan yooyu. Waxtu yooyu Aminata mi ngi woon ci restaurant bi di fomp taabal yi. Ci noonu mu amoon benn information bu mu dégg ci télé bi. Loolu taxoon mu jaaxle, wante tamit kanam gi triste woon lool. Ñu doon wax naan Demba Diawara ci boppam démissionné na ci poste de président bi, léegi nekkatul dara. Moom Aminata jëloon na benn décision ba pare, muy fàtte jëmu jooju di Demba, bañ koo dugalati ci viwam. Wante ba mu déggee annonce boobu, mbir yi di gën a compliqué ci côtéem. Mu tourné waat ci télé bi di xool, gis Demba doon wax en direct. Journaliste yi nekkoon di ko laaj lu tax mu def lii ni mel, wante Demba daf leen tontoon ne leen: "Dama bëgg a dund benn dund bu bees bu simple, tàmbalee di jël samay propre choix." Aminata ba mu déggee loolu mu xawoon a rus. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Man maa juum. Kon Demba depuis commencement bi lim doon wax ci moom lépp dëgg la." Mu doon wax naan: "Est-ce que dëgg-dëgg jóge na ci hôtelam yooyu noonu?" Waxtu yooyu mu taxawoon jàkkaarloog télé bi, xolam mi ngi doon yëngu bu baax a baax. Mu nekkoon di wax naan: "Ba defu ko ngir man. Su dee loolu moo am, yàqal naa ko dundam gim doon dund. Lan laa def nii ba bàyyi?" Ci noonu mu génnee téléphone am, envoyé Demba benn message ne ko: "Demba, il faut que ñu gisante waxtaan." Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Demba tontu ko ne ko: "Aminata, wax ma kañ nga bëgg rendez-vous boobu, fan ak ban heure?" Soxna si ne ko: "Suba si ngoon nañu daje fu ñu mujjee woon a daje, mooy ci jardin bu nekk ci wetu dex gi." Instant yooyu noonu Demba mi ngi yore woon benn valise am, doon préparé génn kër gi dem luwe ji feneen. Mi ngi romboon baay ji nga xam ne daf ko doon xool rek di yëngal boppam, wante ba mu tasanteeg yaayam daf ko taxawloo ne ko: "Wax naa la li la génnee fii du yomb ci sa àdduna. Dinaa la xamal benn affaire balaa ngay dem. Comme que yaa jékki-jékki jël sa décision ne dangay génn ci famille bi, ñu nit waa famille bi ñu def lu ñuy def. Léegi bloqué nañ sa bépp carte bancaire, amatoo accès ci sunu benn oto, te lépp li nga xam ne joxoon nañ la ko nanguwaat nañ ko. Du nee nga da nga bëgg vie bu bees, recommencer waat à zéro. Yaa ngi noonu, sa vie bu bees a ngi noonu. Yaa ngi dem, wante xamal ni lépp loo gis man la." Ba ko yaay ji waxee loolu ba pare, mu tourné wan ko ginnaaw dem yoonam. Moom instant yooyu noonu comprendre woon li ko waajuram bu jigéen doon wax noonu. Mu doon wax ci xelam naan après dina ko woo jéem a naxtaan ak moom. Ba mu génnee ci kër ay waajuram, mu dem fu sori loolu seen kër googu, luwe fa benn appartement bu simple am. Appartement bi mu luwe woon sorewuloon ak Aminata restaurant bi mu doon liggéeyee. Ba nga xamee ne ay ngoon yooyu jot na, Aminata teeloon a yegsi ci jardin public boobu. Waxtu yooyu foofu amoon na quelques nit, wante mi ngi xawoon a wét comme ni nga ko bëggee woon. Mu toogoon benn place, yaramam mel ni lu doon lox. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu nga xam ne waxtu rendez-vous bi matoon na sëkk, Demba ñëw ba ci wetam, nuyu ko ba pare di xool montram. Ba ñu toogee ñoom ñaar, toog nañ lu yàgg, kenn waxul. Boobu Aminata mi ngi wàccee woon ay bëtam ci suuf, rusoon lool. Demba mi ngi teenoon di xool asamaan si, di xalaat fan la war a mën a commencer. Ci noonu Aminata dindi silence googu noonu ne ko: "Est-ce que mën naa xam lan moo tax nga abandonné sa entreprise yooyu?" Demba tontu ko ne ko: "Dama ko def pour dund dund gu simple comme ni ma la ko waxee woon." Aminata fixé ko, doon ko xool xool yu méttee métti. Instant yooyu noonu am na lu mu ko bëggoon a wax, wante fitam dafa demoon. Si la forcé wax ko mbëggeel gi mu amoon si moom, wax ko tamit depuis kañ la doon ressentir lool si moom. Demba te ay loxoom tontu ko ne ko: "Man it lool lay sentir si yow." Mu wax ko ne ko: "Te li may sentir nii maa ngi koy sentir depuis ba ñuy doog a gisee, mooy ba ma jëlalee part si bus bi, wante tamit fayal ma billet. Li ma daan ñëw si restaurant bi yëpp bëggoon la gis rek moo tax. Waxtaan ak yow doonoon lu ma neex lool. Teg si saay su ma ko defee sama xol bés boobu day féex. Ak lépp lu ma daan mën di dund ci pression, ak lu ma mer mer, saay su ma la daan gis fàtte lépp. Même soo ma waxul woon lii ni mel tey, dinaa la ko wax, ndaxte mooy ñetteelu affaire bi nga xam ni moo ma fi andi." Aminata xool ko mu ñëree, tontu ko ne ko: "Yeneen ñaari nag, est-ce que mën naa xam lan la?" Demba ne ko: "Benn bi tamit jàll na, mooy ma gisanteeg yow, def lépp lu ma mën ba jooy gi nga doon jooy transformé wu nekk ay ree. Ndaxte pour wax la dëgg, bés boobu laa gën a triste ci sama àdduna. Bés boobu toogoon naa sama nekk, samay rongoñ di génn te tayuma ko, ndaxte man bëgguma di def nit lu ko metti, surtout mu nekk yow nga xam ne bokk nga ci ñi ma gën a bëgg ci sama àdduna." Aminata ba mu déggee loolu, ay rongoñu bànneex tàmbale woon di génn ci ay bëtam. Bés boobu bokkoon ci bés yi ma gënoon a kontaan ci àddunaam. Ci la ko tontoo ne ko: "Nee nga ñett moo la fi andi, est-ce que mën naa xam bu mujj bi mooy lan noonu?" Demba nooyu nooyu bu ngande génnee ci poosam benn papier joxo ko. Papier boobu amoon benn plan terrain bu mag. Ci la ko waxee ne ko: "Terrain bii ngay gis ni mi ngi seen ginnaaw restaurant bi. Terrain bu mag a mag la, jënd naa ko.
Dama ko bëgg a defar ba mu rafet, ubbi ci benn hôtel bu ndaw. Aminata ba mu déggee loolu, mu amoon mbégte lool ci moom, nekkoon di ko encouragé. Demba ne ko jërëjëf, ba pare tegal ko ci ne ko dama bëgg nga bokk ci projet bi may teg noonu. Aminata xawoon a jaaxle, ne ko lan nga bëgg a wax foofu? Demba jàpp ay loxoom, jege ko, ne ko ba nga ubbi sa boulangerie bopp wala? Aminata yëngal boppam, ne ko waaw. Demba ne ko lan moo tax mënoo koo def ci sama hôtel? Ba mu déggee loolu, mu xawoon a choqué wu, ne ko est-ce que li ngay wax ni yaa ngi koy xool bu baax a baax? Demba tontu ko ne ko xool naa ko bu baax a baax, te xam naa ne di nga mën a bokk ci projet boobu. Soxna si ne ko mësuma xalaat loolu noonu. Demba tontu ko ne ko léegi xalaat ci bu baax a baax. Ci biir hôtel boobu mun nga fa ubbi sa boulangerie bi nga doon rêvé noonu. Aminata ba mu déggee loolu, mu teewoon gémminam, jaaxle woon lool. Wante tamit mu amoon mbégte gu rëy a rëy. Li nga xam ne bettoon na ko lool, mësul woon a xalaat mu ñëw waxtu wi. Demba ne ko projet bi ma lay tegal nii, dama bëgg ñu defarandoo ko maag yow, bokk ko def lépp lu ñu mën pour mu jëm kanam. Instant yooyu noonu Aminata mi ngi defoon tekk, xamul woon lu muy wax. Bés boobu Aminata ba mu tëddee ci lalam mënul woon a nelaw. Mu nekkoon di xalaat offre bi ko Demba doon proposé noonu. Instant yooyu noonu wax jooju rek moo doon ñëw ci boppam, muy dama bëgg ubbi hôtel bu mag, ñëwal ñu liggéey. Ngay gérer boulangerie bi comme ni nga ko doon rêvé, man ci sama côté may gérer hôtel yi. Mu nekkoon chance bi nga xam ne mun na dem ba yore ci entreprise boppam. Wante tamit projet boobu lu risqué la woon. Instant yooyu noonu mu tëddoon, xalaat yi bari woon lool ci boppam. Mu nekkoon di wax ci xelam naan suñu ubbee entreprise bi, affaire yi daanu nag, lan lañ war a def? Ba du leen indil ay problème ñoom ñaar ba ñu far séparoo. Moom bëggoon na def lii ni mel, wante dafa ragaloon lool. Te li ko waraloon mooy bëggul woon a ñàkk jëmu jooju di Demba, te tamit bëggul woon ñu am benn problème. Ba ñu xëyee ci suba si, Aminata nekkoon ci yoon wi di xëy. Ba mu yegsee foofu, mu amoon lu metti lu ko dal ci restaurant bi mu doon liggéeyee. Ba mu yegsee, xàmmeetuwul woon bërëb boobu. Ni nga ko changé woon, defar ko ba mu gën a rafet, luxe. Ba mu ñëwee foofu, fekk fa patron am, wante tamit fekk fa ay moromam yim daan liggéeyandool. Mi ngi fa fekkoon ñeneen ñu bees ñi nga xam ne mësul woon leen a gis. Ba mu ñëwee ba mu taxaw foofu di xool, ñu laaj ko ba xam daa am lu mu bëgg a commandé. Aminata ne ko fii lay liggéeyee. Ba mu woowee gérant bu bees bi fa nekkoon, mu xamal ko ne ko restaurant bi waa famille Diawara ñoo ko mujjee jënd, te ñi fa nekkoon ñëpp di fa liggéeyee libéré woon nañ leen, ba si sax moom mi ci boppam léegi liggéeyutu fa. Si noonu mu amoon benn maire bu ko woo pour mu ñëw toog ak moom. Maire boobu nekkoon Aïcha di yaayu Demba. Ba mu jàkkaarloo woon ak moom, moo xàmmee woon ko ci saasi, ndaxte Aïcha moomu ku siiwoon la ci dëkk bi. Bañ na ko sax moo gënoon a siiw Demba. Ba Aminata toogee, mu wax ko ne ko li ma bëgg dama la koy wax léegi léegi, ndaxte bëgguma jël sa temps. Soxna si defoon tekk di ko déglu. Aïcha ne ko daa amoon lu ma la bëggoon a proposé. Gis nga restaurant bi, man maay ki ko jëndaat, defaraat ko ba mu gën a rafet. Te instant yi am naa yéene may la ko. Soo ma defaralee li ma bëgg, mun naa la ko may. Teg si jox la xaalis gu baree bari nga xam ni bépp projet boo bëgg a def mun nga ko see def. Li ma bëgg lu simple la, mooy nga bàyyi sama doom. Ñëw na ba si man di ma wax naan ma ku baax nga ak yooyu, wante man gisuma loolu si yow. Ndaxte soo nekkoon nit ku baax, doo ko wax pour mu bàyyi waa famille am, bàyyi lépp li nga xam ni jotoon na ko dund pour ñëw dund ak yow. Nañ waxante dëgg. Wante loolu, est-ce que nit ku baax dina ko def? Est-ce que bëggoon nga ñu def ko sa doom? Aminata bañoon ba tëdd ci suuf, d'accordul woon li ko mère bi doon proposé noonu. Mu génnoon ci mbedd mi, nekkoon di dox di xalaat, kanamam triste woon lool. Waxtu yooyu deful woon Aïcha li mu bëggoon, wante xamoon na ni lim ko waxoon noonu dëgg gu wér keng la woon. Moom ci boppam du mës a nangu gelu doomam di ko séparoo ak ki nga xam ne moom moo ko jur. Waxtu yooyu lay doog a xalaat ni lim def noonu xawoon na garaaw. Te yaayu Demba lim ko def noonu, muy dàqalu ko ci restaurant boobu, xaajul bay faj lim leen def noonu. Instant yooyu noonu ci lay doog a réaliser ni dundam dina metti lool, ndaxte dafa tooñ ñi nga xam ne ay borom doole lañ. Bam ci waxtaan ak Demba, daf ko waxoon ne ko loolu sama choix la. Dëgg la, bokk nga ci li ma quitté foofu, wante man ak sama waa famille séparé wuñu. Bul wax dara, loolu lépp dinaa ko régler. Xam naa mère bi bu baax, am na compréhension, muus na, day xalaat, te lépp lu mu def am na lu tax. Wante bul wax dara, dinaa ko woo waxtaan ak moom. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay tuuti weer yooyu, Aminata ak Demba seen bâtiment biñ doon tabax noonu avancé woon bu baax a baax. Ñu nekkoon ci chantier bi ci projet yooyu. Bañ ci tegaatee ay 4 weer yooyu, comme que chantier bi tuuti moo ci desoon mu pare, ñu tàmbale woon di jënd li ñu soxla. Demba ba mu doon liggéey ci ay hôtelu ay waajuram, amoon na propre compte bancaire am, doon fa denc xaalisam.
Wante bariwul woon noonu. Loolu taxoon mu jëndaloon Aminata ay matériel occasion, mu defaraloon hôtelam bi lu simple, teg si lu aare te rafet. Ba ci tegaate ay tuuti semaine yooyu, ñu ubbi woon seen entreprise boobu. Ñu góorgóorlu woon bu baax, defoon lépp lu ñu mën attirer ay clients yu baree bari. Demba, bénéfice yim doon gagné ci hôtelam, mu tàmbale woon di ko jëndee ay matériel yu bees pour def ko ci boulangerie wu Aminata bi. Bañ ci tegaate ay benn at yooyu, seen entreprise boobu tàmbale woon di siiw. Aminata ci côté boulangerie wam bi siiwoon lool. Mu yokkaat ci benn restaurant bu mag bu simple, teg ci boulangerie bi mu ci doon jaayaale ay pâtisserie. Aminata invité Demba ci kër gi mu dëkk, présenté ko yaayam, ne ko kii mooy góor gi ma la doon wax. Ñoom ñeent ñu toogoon ci seen salle bu simple boobu di waxtaan. Yaayam instant yooyu noonu mu amoon mbégte lool, ndaxte instant yooyu noonu doomam gisoon na ki mu bëggoon ci xolam. Nit ku baax gi Demba nekkoon, yaru, loolu lépp mu gisoon ko ci moom. Yaayu Demba ci côtéem moom ba léegi mi ngi doon manigancé ay affaire pour yàqal leen. Loolu taxoon seen projet hôtel bi ñu defaroon, nga xam ne mi ngi tàmbale woon di neex, ñu tàmbalee di ci gis ay problème bés bu sàkk. Parfois ay nit yi nga xam ne nee nañ service d'hygiène lañ nekkoon daan ñëw lakkal leen wit, doon leen wax naan leen seen lekk yiñ doon jaay noonu baaxul, dafa fanaan ak yooyu. Service d'hygiène su ñëwee tey, suba keneen ñëwaat. Wante ñoom découragé wuñu woon. Ñu nekkoon di fay ay affaires yi nga xam ne dara nekku ci woon dëgg. Yaayu Demba, ñu koy woowee Aïcha, daf leen a bëggoon a découragé loo ba ñu bàyyi. Mère bi da daan dem jënd ji seen appartement yiñ daan loué, doon jéem a découragé loo doom ji. Wante moom daanul bàyyi mu sedd. Da daan dem uti ji feneen, suñ ko génnee mu dem xooli jiwaat feneen. Aminata ci côtéem moom mi ngi amoon mbégte lool, ndaxte lim doon rêvé amoon na ko, muy yore boulangerie bi nga xam ni moom moo koy moomal boppam. Loolu taxoon mu nekkoon di ci góorgóorlu bu baax a baax. Mu dem ba daan jëndal boppam ay matériel yu baax yu bees tàkk, daan changer bërëb boobu noonu di ko gën a rafetal. Mu nekkoon di dund dund gi nga xam ni moom la yàggoon a bëgg. Parfois Demba da daan bàyyeek ñeneen hôtel bi, dem ci boulangerie bi ci wetu Aminata di ko jàppale. Geste yooyu ñu daan def noonu taxoon ñu gënoon a jege, wante tamit seen mbëggeel doon gënoon a yokku. Ba nga xamee ni entreprise bi ñu taxawaloon noonu amatul woon benn problème, ñoom ñaar ñu décidé woon nag nekk ci seen bopp, décidé woon def mariage. Demba dem ba ci yaayu Aminata, toog waxtaan ak moom, ñaan ko doomam. Yaay ji ba mu déggee nouvelle boobu noonu, mu gënoon a am mbégte. Ci la ko waxee ne ko soo takkoon sama doom ci suuf, nëbboon ma ko sax, duma la mës a mere, ndaxte depuis ba baayam génnee àdduna dafa mel ni lu réeroon. Yow yaay nit ki nga xam ni moo ko gindi, jàppale ko, réaliser ay rêvam. Te li ma gën a neex ci seen xamante mooy yow yaa tax mu dundaat, yow yaay ki tax muy waxtaan, di kaf, di reetaan. Xamal ni seen sëy yéen ñaar ànd naa ci bu yàgg. Yaayu Aminata wax fa wax ju rafet, teg ci mu amoon mbégte lool ci nouvelle bu neex boobu. Ci la ko waxee ne ko yónneel say mbokk, ma wax ko ay ndijaayam ñu may la ko. Ci sama côté famille bul am dara loo see xalaat. Même su Yàlla defee ñu bañ, man jël naa sama décision ba pare. Damay xool lu rafet rek moo tax ma bëgg ay nijaayam maye ko. Demba ba mu déggee loolu mu amoon mbégte lool. Avant muy ñibbi appartement mu sant mère bi bu baax a baax. Moom si yoon bi mi ngi nekkoon ci otoom. Instant yooyu noonu mu waroon a am mbégte, wante kanam gi mi ngi triste woon lool. Mu doon xalaat ay waajuram ne duñ mës a nangu sëy boobu. Mu doon wax naan ban stratégie laa war a teg. Su dee sama papa dina neex a waxtaan ak, wante sama yaay mooy problème bi. Lan laa war a def ba mu nangul ma li may ñaan noonu? Moom mi ngi bëggoon a dem appartement am, wante dafa jubali woon direct ci kër ay waajuram. Bañ ci tegaate ay tuuti waxtu yooyu mu yegsi ci kër ga. Moom Demba daf leen joxoon cër ba su daan bëgg a wax ak ñoom, da daan xool seen bët, xool ban tempérament lañ ëndaale. Su dee gisoon na ni dañoo mer, mu daan bàyyi li mu bëggoon a wax, nekk see yeneen affaire. Wante bii paa ba mu jaakaarloog ñoom dafa ote woon. Mi ngi gisoon ci ay waajuram mer gu jéggi dayoo ci seeni bët. Wante loolu taxul woon mu bàyyi lim doon wax noonu. Mu jël courage am, jàkkaarloog ñoom face à face. Ci la leen waxee ne leen dafa bëgg a takk soxna soosu di Aminata. Ay waajuram ne ko jot na nag ñu gisanteeg soxna soosu nga ñu doon wax. Dañoo bëgg nga indi ko ci biir kër gi, ànd ak moom ñu toog waxtaan. Demba waxtu yooyu d'accord na, wante instant yooyu mi ngi tiitoon lool, ndaxte mi ngi foogoon ne yaay ji Aminata rek la bañoon a gis ci àddunaam. Ba mu demee waxtaan see ki mu waroon a takk noonu, Aminata d'accordoon na, wante moom it ku ko xool ci ay bët xamoon ni tiitoon na lool, ndaxte waxtaan gi mu doon waxtaan ak yaayam jooju ba léegi mi ngi des ci boppam. Bañ ci tegaate ay 2 fan yooyu, ñoom ñaar ñu solu woon ba jekk, dem seeti ji ay waajuru Demba. Ñi ngi toogoon ci benn salle privée bu ngande bu rafet.
Nga xam ni salle boobu ay personnalité yu mag rek lañ fa daan dugal. Ba ñu toogee ñoom ñeent, ñu defoon tekk lu toll ci 4 simili, kenn waxul. Ci la Aïcha xoolee jëkkër ji mu ñu ree ne ko dafa mel ni lu ñu bëggoon mujj nañ koo am. Waajur bu góoru Demba nekkoon di ree. Aminata ak Demba instant yooyu ñu jaaxle woon lool, nekkoon di leen xool. Instant yooyu noonu comprendre ñu woon ñaari jëmm yooyu lan lañ doon ree. Boobu Aminata ci côté mi ngi tiitoon bay lox, ndaxte seen gisante bu mujj boobu moom ak yaayu Demba neexul woon. Waxtu yooyu mu wàccee woon ay bëtam ci suuf, sañu ko woon a xool ci ay bët. Waxtu woowu mu doon rëccu ñëwam foofu, teg ci mu yaaxamte woon lool ñibbi këram. Yaay ji tourné ci doom ji ne ko yow vraiment jàmbaar nga. Pour man at li ma la jot a def lépp dangay daw bàyyi mu sedd, nga toog di ko muñ di góorgóorlu. Waxtu yooyu Demba mi ngi jaxasoo woon lool ndax comprendre woon lan moo xew noonu, te tamit xamul woon lu yaay ji di wax noonu lan la. Si la ko waxee ne ko maman, est-ce que mën naa xam lan ngay wax noonu? Yaay ji ne ko ok, bàyyi ma njëkkee si yow kon. Mu ni ko yaa ngi fàttalee ko appartement yi nga daan loué te ñu la si daan génnee. Demba instant yooyu mu jaaxle woon lool, doon wax si xelam naan sama yaay lan lay mën a toogee ci kër gi di xam lépp lu may dund ci mbedd mi, loolu mënu la nekk. Wante yaayam parewul woon, mu yeggale woon wax ne mooy ba ngeen di doog a teg seen hôtel bu ndaw boobu di ko defar, ñu daan ñëw di leen daan sonal naan leen fii amoo leen fi droit tabax, wante réglé ngeen woon loolu ba mu mat sëkk. Ba hôtel bi pare ba ngeen commencé di doxal, am na ñu fa daan ñëw daan leen sonal lool, comme police, service d'hygiène ak ñeneen ak ñeneen. Instant yooyu noonu Demba ak Aminata ñu waaru woon lool. Si la leen yaay Aïcha wax leen ne leen ñooñu noonu doon fa ñëw ñëpp maa leen yónni woon. Instant yooyu noonu Demba mënul woon a gëm lim doon dégg noonu. Si la waxee yaay ji ne ko lan nga mën a defee lii ni mel sa doom, sa doom bi nga xam ne yow yaa ko jur, nan nga ko mën a yàqalee li nga xam ne moom la bëgg? Ma nekk ci yoonu accomplir samay rêve nga koy jéem a yàq, lan moo waral loolu mama? Demba ba mu waxee ba daaneel, yaay Aïcha joxoñoon Aminata mi nga xam ne mi ngi wàcce woon ay bëtam ci suuf ne ko aw maag yow benn problème, wante pour wax la dëgg soxna si moo ko waraloon, soxna si moo taxoon ma doon def loolu, ndaxte xëy nga xëy benn bés nga ni da nga bëgg a doxalal sa bopp. Mu nekkoon benn affaire bi nga xam ne mësuma woon a xalaat ne dinga ko génnee ci sa gémmiñ, te avant boobu yàgg naa di la toppalu. Seen geste yëpp xamoon naa ko, fi ngeen doon dem ak fi ngeen doon nekk ak yooyu noonu yëpp. Commencement bi dama la bàyyi woon ci biir, wante ba ma demee ba nga xam ni yaag ndaw si seen ànd mi ngi bëgg a yàgg, man it si la tàmbalee teg samay plan pour tester ndaw si si boppam, ndaxte comme li ma la ko waxee woon rek, sama wareef rek laay def. Commencement bi bëggoon naa la proposer nga indi ko fi présenter ñu ko, su dee doy nañu ñu dem ñaanal la ko comme soxna, wante lim la doon jéem a bàyyiloo sa famille moo taxoon ma changer stratégie, ne balaa ma la koy may dinaa def ay recherche ci moom, moom mooy kan, fan la jóge, na xam waa famille am ñu baax la ñoom déet, ak lan moo doon intérêt ci yow. Looloo taxoon ma nekkoon di def lii ni mel, na xam soo leen amee ay problème dina toog muñal la wala déet. Moom it ba ma jëndee restaurant bi mu njëkkoon a ne, ma proposé woon ko restaurant boobu noonu mu njëkkoon ne ak xaalis gu baree bari, wante dafa bañoon ba tëdd ci suuf. Ma doon wax naan dina ñëwaat ndaxte wóolu ma ko woon, wante ba ma toogee ay weer gis ni ñëwaatul, ci la tàmbalee di ko sonal fépp fu mu dem di liggéey ma dàqulu ko fa. Naroon naa attaqué këram, wante li ma dégg ci yaayam moo tax ma arriéraat, ndaxte waa koñ boobu noonu yëpp dañoo seede ni yaayam nit ku baax la, nit ku am yar la ak teggin, nit ki nga xam ne du tooñ. Loolu rek moo taxoon amul woon benn problème ci seen kër, ndaxte man dama rus jëmm yu mel noonu. Yaa Aïcha ci la tourné ci doomam Demba ne ko test bi ma doon def noonu yéen ñaar ñëpp jàll ngeen ci. Ci la bàyyi Demba ñu koy woowee Baye Duudu wax ne après nga teetal ñu kër gi ñu dem waxtaan ak famille yu ndaw si. Demba ci côté waxtu yooyu mu xawoon na am mbégte, wante tamit instant yooyu noonu mu meloon ni da doon gént, ndaxte situation boobu ni mu dëppee woon noonu musu ko woon a xalaat ci àddunaam. Baay ji ne ko wante avant ma lay defaral loolu il faut que ñu d'accord ci benn mbir ba pare. Ci la ko waxee ne ko xam nga ne ñun ñi nga xam ne ñooy say waajur li ñu dese ci àdduna bi bareetul, te entreprise yu bari yu ñu liggéey nii yëpp yow yaay borom, mu neex la ak mu naqari la ak idée boo mënti am ci sa bopp yow yaay borom. Comme que nee nga da nga bëgg a dund dund bu simple, loolu sa problème la, wante man li ma bëgg mooy nga gérer entreprise yi, ndaxte def naa lépp ci sa tur. Après nag seen affaire xale yooyu noonu ngay wax noonu ngeen xool nan ngeen koy defee. Man ak sa yaay test biñ la doon defaral noonu am naa ci jàngat. Xam naa ne suñu demee ba nga xam ne nekkatuñu fi di nga mën a gérer suñuy entreprise. Wóolu naa la ndaxte wane nga ko yow ak soxna si toog. Dinaa la bàyyi nag nga xalaat, wante tamit nga waxtaan seeg soxna si. Suñu d'accordee ma defaral la li nga bëgg. Instant yi ñu toll nii nag imposé wu ma la, forcé wu ma la ci dara.
Wante dafa fekk ni lu ñu yor ni yow yaay borom. Demba ba mu waxtaanee ak ay waajuram ba pare, mu jóg ànd ak Aminata dem yoonam. Ba ñu yeggee ci seen hôtel bu ndaw boobu, ñu duggoon ci seen biir restaurant, meloon ni ay client. Ñu toogoon ci benn table jàkkaarloo, tàmbale woon seen waxtaan. Ci la ko Demba waxee ne ko: "Samay waajur li ñu wax noonu, lan moo ci sa xalaat? Bëgg naa xam su doon yow la, lan ngay def?" Aminata ne ko: "Su doon man la, damay ànd ak ñoom ci lu ñu bëgg, ndaxte loolu mënulaa yaaxal dundu gu simple gi nga bëgg, te tamit day tax ngeen juboo gën a jege. Séparoo ak sa waa famille yi nga xam ne ñoom ñoo la jur, dara rafetu si. Sa yaay maa ngi dégg muy wax naan lim doon def noonu yépp test la, wante keroog amoon na dëgg gi ma déggoon ci moom, dëgg gi nga xam ne waxoon na ma ko te laaloon na sama xol. Mu waxoon ma ne ma: est-ce que bëgg nga am doom, yar ko ba mu màgg, mu amoon inconnu bu jóge feneen foqati ko ci say loxo? Tontu ma ko woon ci loolu, wante xamoon naa ni neexul, te tamit duma mës a bëgg lii ni mel. Kon daal su ma sañoon nga nangul leen lépp lu ñu bëgg, ndaxte après tout ñoom ñooy sa ay waajur. Mën ngay gérer say entreprise yooyu ba pare di dund sa dund bu simple, loolu mën na ne." Demba tontu ko ne ko: "Loolu laa xalaatoon, wante dama waxoon ni dama ci waxtaan ak yow ba pare." Ñoom ñaar ba ñu waxtaanee ci mbir moomu ba pare, ñu commandé lekk, doon yeggale di waxtaan ci leneen. Ñu doon waxtaan ci seen mariage, di xalaat ban lieu lañ ko war a defee. Ci noonu Aminata tee loxo Demba ne ko: "Yow yaay nit ki nga xam ne yow yaa soppi sama àdduna. Lii nii ma am nii tey yëpp ak sama rêve bi nga xam ne réalisé wu na, ginnaaw Yàlla yow yaay ki ko waral. Xamal ni sunu xamante rëccuwuma ci dara. Yow yaay ki tax ma gën a am confiance ci sama bopp. Lii lépp yow yaa ko waral, maa ngi la ciy sant bu baax a baax." Demba moom it ci côté mu tontu ko ne ko: "Yow it ginnaaw Yàlla yow yaa changé sama àdduna. Yow yaay ki tax may jël samay décision bopp, wante tamit yow yaa tax ma nekk ki ma bëggoon a doon." Aminata ak Demba ku ci nekk nekk di tagg sa morom. Ba ñu paree ci loolu, ñu nekkoon di kaf, di foo, di ree. Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, nga xam ne Aminata ñibbi woon na ci këram ci wetu yaayam. Boobu Demba mi ngi woon ci hôtel bi, ci benn néeg bi mu jëloon, nga xam ne dafa sonnoon lool ci génnee giñ ko doon génnee ci néeg yim doon luwe. Mu mujjee woon ñëw ci hôtelam, jël fa benn néeg dëkk fa. Waxtu yooyu mi ngi toogoon ci lalam, bëggoon a woo papaam ne ko d'accord na, wante ni muy nekkee noonu di def lii ni mel, mu jotoon benn message. Message bi mi ngi doon wax ne compte banque yi nga xam ne bloqué woon nañ ko, léegi ubbi nañ lépp, mën nga jot ci xaalis bi ci waxtu boo bëgg. Ba mu liiree message boobu ba pare, mu woo direct papaam. Ba baay ji décroché, mu wax ko ne ko: "Foo toll ci sunu proposition man ak sa yaay?" Demba tontu ko ne ko: "D'accord naa ci loolu. Dama la bëggoon woo pour wax la ko, far jot message ni samay compte banque yëpp débloqué ngeen ko." Baay ji tontu ko ne ko: "Kontaan naa ci yow lool, mon fils. Suba incha Allah dinaa dem ci kër ndaw si ñaanal la ko." Bañ ci tegaatee ay tuuti semaine yooyu, nga xam ne bés boobu moo doon bésu mariage u Demba ak Aminata. Demba mi ngi ko defee woon ci këru ay waajuram, ndaxte ñu ñu invité woon bari woon na, te seen kër googu noonu ngande woon na pour def li ni mel. Mariage boobu nekkoon mariage bu mag, mu bari woon ay nit yu jóge woon fu ne, ay xaritu Demba ak ay mbokkam ñëpp ñëwoon. Papaam ak yaayam nga xam ne ñoom ñoo organisé woon lépp, ñoom it ñëwoon nañ. Ñu amoon mbégte lool ci xew boobu, teg ci ñu kontaan noon lool ci ndaw su baax soosu mu takkoon. Aminata ci côté moom it ay mbokkam, ay xaritam ak ay collègue am yu yàgg ñëwoon nañ. Yaayam nekkoon ci wetu ay waajuru Demba, toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom di reetaan, mel ni lu xamante lu yàgg. Ñu joxoon ko ca rusoon ko ndax baax gi mu baaxoon. Seen mariage biñ doon def noonu siiwoon lool. Ñëpp yëgoon ko ci dëkk bi, ndaxte télé yeeg rajo yi ci xew boobu lañ doon wax. Ñu doon wax naan homme d'affaires bi Demba Diawara mi ngi tax benn ancienne serveuse de restaurant ñu koy woowee Aminata Ba. Ba nga xamee ni mariage boobu jàll na, Demba ak Aminata ñi ngi doon dund ci kër famille yu Diawara yi. Ñoom ñaar ñu séddoo woon di gérer entreprise familiale bi, wante bàyyiwuñu woon dund gu simple gi ñu bëggoon. Chaque week-end dañ daan dem ci seen hôtel bi nekk ci banlieue bi, doon dund seen dund gu simple. Ñu daan nekk ci boulangerie bi doon jaay ay mburu, daan dugg ci seen restaurant di servir ay clients yi nga xam ne ñoom ñoo leen ëppoon xaalis fuuf. Wante dañoo defoon lii ni mel ndaxte loolu lañu bëggoon. Dund googu daf leen neexoon. Ñu daan dugg ci waañu restaurant bi ñoom ñaar, daan raxas ay balaat ak ay pool, daan dund dund gu simple gi nga xam ne moom lañ daan rêvé. Ñu daan dund seen dund gu neex, daan kaf di ree. Ñu daan jaabante ci restaurant bi, boulangerie bi ak hôtel bi. Ba pare week-end bi su daan jeex, ñu dellu seen kër, nekk ci seen affaire, doon gérer entreprise familiale bi. Salaam gars yi, ziar naa leen bu wér a wér, di jégaluwaat bu baax ci épisode yi nu ñu yeexee génn. Di leen wax ngeen aimer, partager, wante tamit def ay commentaire, wax seeni proposition.
Ngeen wax seen xalaat ci vidéo yu guddi yi na xam ma arrêté ko. Ngeen proposé ma yan genre vidéo moo leen gën a neex. Ngeen xam ni commentaire yëpp laay lire, te tamit dinaa def le maximum pour tontu ñëpp. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba suba ak jàmm, incha Allah.